Càmba la ñu ne ñu ngi jëm arène Ndiol Gay ca Mbour. État d'autre, wala ñu ngi jëm arène Ndiogu Jabu Mbàkke Mbay Géey war a daje.
Jërëjëf Samb, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay gërëm Papa. Jërëjëf, jërëjëf Samb, ndeysaan Xaadim Samb njuga. Waaw, Xaadim wax na wax yëpp parce que lii tamit dafa rafet. Fallou, dama jàpp ne tey promoteurs yi, muy kuréel gi fi amoon te Pape Abdou Fall jiite ko, ñu ngi koy nuyu. Kuréel gi fi amoon te Dieye jiite ko, je crois que mooy authentique. Ak beneen bi ñoom Bamba Fay jiite woon. Tey fi làmb toll ak fi réew mi toll, dama jàpp ne nag yéen ñëpp da ngeen war a dajaloo créer benn assemblée générale, doon benn say nag, bokk di défendre làmb, di ko tatagal pour que làmb gën a mën a jëm ci kanam, parce que yaakaar naa ne union ci la lépp gën a mën a amee que division makan.
Waaw, dañ koy rafetlu comme ñëpp nuñ koy rafetlu wooye. Yàgg nañ ko wax, xëy na seytaane moom des fois day dugg fu mu warul dugg, mais léegi moom on est conscient de tout cela. Problème sax dafay amul. Donc on reste frère et on le sera toujours. Donc di nuyu au passage Père Khadim Samb bu baax, di nuyu magu làmb yëpp, ku ci mel ni Père Modou Bey, di ko ci nuyu, di nuyu suñu Père Ngañ. Ñoom ñëpp ñu leen di nuyu, su ma limee damay juum. Nga xam ni que vraiment ñoom ñëpp lii lañ doon xaar te lii lañ bëggoon. Masata dañ koy beral nuyoo, ku ci mel ni ay ñoom Masila, ñoom Buur Géwal, vraiment ñoom ñëpp dañ leen di nuyu parce que ku ci nekk xam naa ni fi nga nekk kontaan nga.
Dëgg la, bilaay dëgg la.
Donc li amoon weesu na, jarutul ñuy wax dara ci lu loo xamante ni c'est le passé. Li am solo mooy on est conscient léegi que on est frère. On est conscient aussi que seytaane dootuñu ko ci xajal. Man de ku ma woo naan ma Aziz nee na, dinaa woo Aziz na la diw nee na yaa wax lii. Sam père Gaston noonu la doon def. Képp ku ñëw wax ko dara, ci saa si mu woo la mu ne ah diw de mi ngi nii toog lii la wax.
Dëgg la.
Pour yëfi di leer. Léeg-léeg sax suy da bay wala mu déedéet de bul woote. Déedéet de bul woote mooy kon xam nga ni kon kooku waxul woon dëgg.
Dëgg la.
Donc en tout cas man dootuma xajal kenn ci suñu diggante. Loo xamante ni sekk naa ko ak Fallou, sekk naa ko ak Baye, sekk naa ko ak képp kuy promoteur. Di ci nuyu bu baax aussi Abdoulaye Ndiaye, nga xam ni joué na ci moom tam rôle bu rafet. Parce que àdduna amul solo, ñun ñëpp laxaat ñoom sax la gën a bokkal ka man.
Xam naa sax man dinaa ko jëli ci téléphone bi ci kanam.
Moom la gën a bokkal ka ñii. Ñun ñëpp ñun àndandoo nag nekk frère. Benn bëgg-bëgg bi la ñu am. Mooy yëkkati làmb. Jëlee ko fu mu nekk, rafetal ko. Soo xoolee dernièrement làmb yi, macha Allah. Donc day gën di jëm kaw rek. Ndax làmb ñun Sénégal moom la ñu am. Donc lépp lu ñu def loo xamante ni pour mu réussir la, pour taaral ko la, dinañ ko ci def, dinañ ci def moyen yëpp. Su ñuy dem ay voyage sax du yóbbu ay làmb ak ay affaires yooyu, maa ngi gis fii benn affiche muy daw. Espagne la ñuy jëm.
Pour le 14, waaw.
Xoolal loolu. C'est foog ñu jaay làmb, foog ñu internationaliser ko. Donc c'est des choses yoo xamante ni day rafet.
Day rafet, dëgg la.
Day rafet vraiment. Donc làmb ji ñi ciy lekk ñëpp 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 dañuy foo ne promoteur la, déedéet. Nga làmb ji nu mu taxawee nii, ñi ci gën a sonn xam nga ñan la? Banlieue bi. Ñii di jaay gerte. Ñii di jaay ndox. Ñii di defar sandwich yi di jaay. Ñii di ñoo xamante moom ñoom la ñuy dundalee seen njaboot. Emploi indirect bi moo ëpp. Donc làmb su taxawee rek day répercuter foofu. Parce que da ngay xool week-end, ñiy liggéey ci week-end bi, jaay li ñuy jaay ci week-end bi. Moom la ñuy dundalee seen waa kër ci semaine boobu noonu. Donc nañu delloo si xel yi rek, rafetal lépp, ñu xam ne que làmb dafa taaru.
Baye, vraiment ni mu demee nii toogaay bi rafet na. Man sax gëm naa te xam naa ne yéen ku ci xar sa xolu morom da nga ciy fekk sa morom. Mais nag dafa nekk secteur boo xam ne dafa doy waar, dafa sensible, mais vraiment c'est beau, c'est très joli.
Waaw Raay, am contentement nag bu baax. Lu jiitu loolu sax, yow dama lay remercier bu baax, di la gërëm, parce que yow tamit ku ñàkk ki ñaan nga. Émission bi ñu koy sos, ci premier numéro yi dañu toog nga ne man nan nga bëgg a doxal émission, man la émission bi sa émission la. Man moom ma ko.
Parce que man mënuma diriger émission, mënuma créer plateau laa mën a defar. Bàyyi la nga diriger. Nga ni ma nag promoteur yëpp dama leen invité.
Dëgg la, billaay, loolu laa la wax.
Ci turu Makan nga ma njëkk a tobal na dinaa invité Makan, invité Mansour, invité Fallou, invité Laat.
Dëgg la.
Invité mbër yëpp. Man la raay, man du ma la wax koy invité, ku dul invité, ku la neex invité la.
Billaay, loolu laa la wax.
Boobu yëpp xewuloon.
Dëgg la, billaay.
Vraiment yow tamit ku jar a remercier nga, ku jar a féliciter nga. Bu la neexoon nga jàpp ni sax divergence kii problème dafa am. Doo invité kii, doo invité ka, mais xoolal loolu.
Dëgg la.
Benn bi tamit pël dama koy sant parce que li tax ma koy sant mooy bërki dem bi muy defee mariage nga gis Makan ñëw. Man jàppoon ni moom sax am nañu relation yu mel noonu. Te yooyu yëpp tamit tey bu problème amee nga gis nit ku ne day toog sa coin. Te yooyu moo tax problème baaxul.
Bilaay, dëgg la.
Ay coow baaxul.
Dëgg la.
Benn bi ci des nag muy remercier Massa, mooy sunu papa tey. Nekk sunu kilifa, nekk suma taw papa. Mu joué ci rôle bu am solo. Keroog bi ñu demee kër Makan dama ne ko am na yoo xam ne man mënu ma ko def. Même Aziz bu doon mooy tooñ chaque jour guddeeg bëccëg damay ànd ak moom parce que mënu ma sama kilifa mënoo ko yedd, mënoo ko wax dara. Mais bi ma toogee ci bureau bi Aziz ne ma jugal ñu dem, ma ne ko fan lañu léew ma ko sax fan la ñu dem. Dama ne ma bàyyi jugal ñu dem kër Makan la ñuy dem, Massa moom moo dafa mel ni dama génnee safara dugg àjjana ndax Oto bi yëpp waxuñu.
Dëgg la, ndeysaan. Dëgg la.
Ba bi ñu yeggee ñu toog mu nekk toogaay bu rafet. Bi ñu jugaatee ci oto bi tamit dama ko wax ne ko Gaston bu fi bàyyi woon sax ay xaj yow da nga leen war a téye. Ndax man xam naa Gaston ni mu téye woon Aziz. Fekk naa ci lu bare bare. Mës nañu Makan ànd na Gaston ñëw bureau ba ville. Gaston dañu ko toogal ci bureau bi yàgg bàyyi ngeen xaar ma mu dugg waxtaan ak Aziz. La ñu wax man xaw ma ko, moom xamu ko. Te loolu du benn yoon du ñaari yoon. Kon nag problème yi mel nii dañ ko war a éviter ñoom ñaar ñëpp. Makan dafa jar a remercier parce que coow lu mu bari bari doo dégg mu wax dara Aziz wala mu yëkkati dara. Te beneen bi ci des, Aziz ku mu bëggul du wax ci yow. Li muy wax ci Makan yëpp bëgg ko la def.
Dëgg la, bilaay, dëgg la.
Te man xam naa ni mu ko fonke ak ni mu ko bëggee parce que booy toog muy commentaire ci ay yëfam.
Dëgg la.
Yenn saa yi da ngay dégg muy wax non nii la Makan waroon doxee, nii la defee, nii la defee nangam.
Dëgg la. Doguma la, gis nga keroog bi CNG ajee ama neex. Barki yonent bi, affaire boobu ni mu affecté Aziz, ni mu ko méttee, parce que dañ ne noo ama neex dafa war a bëre.
Mais jël na ci décision yoo xam ne sax bu du woon man.
Mais non, barki alxuraan daf ko métti.
Ànd ci ak dal rek, am na loo xam ni mbiru yoon la, nañ ko bàyyi yoon doxal. Mu ne non di ci wax yoo xam ni du jar sax ñu ciy ñëwaat ci loolu, ci waxi suuf la. Vraiment ma koy sant moom tamit parce que grandeur bi moom bu ko neexoon ne du ma dem. Toog fi mu toog te boobaa day gën a metti ci ñun ñëpp. Parce que bu ñu amee divergence am ay problème jaxasoo bi yëpp doom te ñun Buur géwal tamit mu dox ci rôle yi am solo.
Dëgg la, bilaay, dëgg la, Ndiaye.
Moom semaine passée mu woo ma téléphone di wax wax yu rafet.
Ban buur géwal la?
Buur géwal bu njool bu
Ah, bu caaro yi, waaw, ndeysaan, moom ku baax la, waaw.
Moom it nit ku baax la.
Nit ku baax la buur.
Ak Ibra Mbewaan production. Moom tamit day woo tey chaque jour.
Ndeysaan.
Ba ci combat yi di ma jox ay conseils. Bàyyi Abdullah tamit moom suñu frère la.
Non, lii mooy Sénégal.
Man suma mag la.
Lii mooy Sénégal.
Sunu xarit, sunu mbokk bu ñu jege la. Moom it mu joué ci rôle yu am solo. Bi ko Aziz woowee tamit même chose la wax. Rafetal. Kon àdduna loolu moo fi des.
Àddina nii la.
Maa ngi ñaan yàlla daal yii yëpp bañ fi amati.
Dëgg la.
Bañ a amati ay waxal ak jàppal Man moom côté bi ma féetee.
Amin amin waay, amin.
Ci kàttanu yàlla dootoo dégg kenn di ci wax benn wax bu ñaaw.
Dëgg la, ndeysaan, dëgg la.
Parce que loolu moo jaaduwul.
Dëgg la.
Fallou tamit yaa ngi koy wax sànq. Moom suma frère la, sama liggéey bi da ci am ay part yu bari yu mu ciy joué moo Kanji.
Dëgg la. Dëgg la.
Damay toog moo ne ma bàyyi avant koor gi plateau yi del jëmmal sa animateurs yi. Dee leen di dugal ci ay émissions yi, dee leen bàyyi ñuy def nii di def Moom it këram su amee problème daf may woo ne ma bàyyi lii de damaa bëggoon nga wax ci nii wala nga def ci nangam.
Dëgg la. Oh, ndeysaan. Ndeysaan.
Comme jaxasoo mooy indi yooyu. Ñun léegi famille lañu. Dañu war a jiital Makan mu nekk leader comme ni ko papaam nekkee woon. Parce que Gaston dafi bàyyi ndono lu am solo. Te yooyu yëpp bëgg naa Makan tamit mu yëkkati dàllam solu ko dem seeti leen. Tey Gaston li mu fi bàyyi ay milliards la fi bàyyi. Loolu su ma ko waxee mooy ay nit ñu am valeur la fi bàyyi te ñu jëflante loolu. Dimbali nit ñu bari ñoo xam ni xam naa ni moom mun na ko bañ a xam wala mu bañ fa mën a dem. Te à partir d'aujourd'hui war na sol tànkam seeti leen, muy papaam ñu mu teral ak ñu mu dimbali, parce que Gaston def na lu nekk Sénégal. Bàyyi fi héritage bu am doole, bàyyi fi ay nit yi am valeur ñoo xam ne tey yow boo leen seetee mën nga am lu nekk ci àdduna lu weesu sax làmb. Ku ci mel ne Xaadim Samb ci la bokk, sunu mag Bada Jonn ci la bokk, am na ñeneen ñoo xam ne ay kilifa lañ ci réew mi ñoo xam ne ñu am lañ toon ak ñoom lañ. Kon vraiment daal lu rafet moo rafet, maa ngi ñaan jàmm yàlla na fi yàgg.
Amin, amin.
Yàlla na fi sax.
Yàq yàlla dàqal ñu seytaane Fallou vraiment.
Waaw, comme niñ ko gisee rek, bi ñu gisee vidéo yi, wax dëgg yàlla ñun ñëpp suñu xol da cee sedd. Ndax Makan man bi ñuy xamante maak moom dem ay relation sax boobu ñëwagul ci làmb. Mu doon ma defar ay lettre demande sponsoring, su ma ko doon defar sax Makan bi ma koy defaral.
Ndeysaan.
Te ñu bari xamuñu woon loola. Dama doon dem bureau am, fa laay ne presque fa la ñuy yendu toog waxtaan.
Am ay relation yu am solo. Makan bi duggee ci làmb sax lañ xaw a séparé wu. Lañ xaw a am ay distance yoo xam ne des fois mën nañu toog un mois, 2 mois duñ déggante. Mais bi mu nekkagul ci làmb dañ doon déggante. Muy nit ku baax. Nit koo xam te ni wax dëgg Yàlla xol bu yaatu la yor. Te lu mu métti métti mu ngi calmé wu quoi. Di gérer. Te loolu yombul. Ndax man mënuma ko. Li man mënuma ko. Des fois fay métti mais moom day gérer rek. Man nag xam nga moom boo waxee rek moo wax loolooy sama défaut. Mais daal vraiment nit ku baax la. Bàyyi c'est la même chose. Aziz doo ko jàppe ci ay waxam. Aziz bu dee day wax rek nga jàpp ay waxi Aziz, yow da ngay réeroog Aziz. Aziz mën nay wax mais amul li muy wax jàpp ci dara. C'est-à-dire moom day balak, day tooñ, moom lépp lay def, mais lépp rek ci cadre kaf la ko jàppe. Lépp. Léegi nag yow boo amul idée boobu ci moom, da ngay jàpp ne kii def ma bañ wala kii def ma contre wala kii. Te Yàlla xam na ne man dafa am ay gestes yoo xam ne dama koy jàppe nit. Dafa am ay gestes yoo xam ne dama koy jàppe nit. Te loolu nit ku baaxul du ko def. Nit ku amul yërmande ci doomu aadama du ko def.
Dëgg la.
Man damay organiser tournoi TFP 2017. Bara joon nu jël ma, sama grand, sama xarit, vraiment sama mag, sama lépp. Ne ma daa bëgg ñu seeti Aziz tournoi bi. Ñu dem, Aziz jël Zador ba mu ngi doog a ñëw presque. Sponsorisé ma. Ba pare taal otoom. Di ànd ak man ci ay sponsor.
Oh.
Taal otoom laa wax, di ànd ak man ci ay sponsor.
Ndeysaan.
Ay Crax, am na sponsor yu bari bu ñu duggee woon ci tournoi TFP bi, Aziz moo tax ñu dugg ci. Loolu nit ku soxor du ko def.
Non, un grand cœur la amee.
Nit ku iñaan du ko def. C'est-à-dire yooyu ay valeur la ci doomu aadama bi. Bërki démb damay tëgg sama lamb, bàyyi laa bàyyi mi moo woo loo mu seere baaxul. Bàyyi def ma woo ne ma grand bi ne bu lëndee nga ñëw fa. Ma ñëw, mu ne ma noonu dañoo gis ne sa lamb ji xam nañ lamb ju seer tax moo yenn sponsor yi dañu lay accompagner ci lamb ji ak Zador. Dinaa yëkkati temps jox la ko. Waxuma dara ndax man buñ toogee Bu mujj bi booy waaw.
Mooy sa lamb ju mujj ji. Jóob doo kii Mor Kankan.
Si.
Oh ndeysaan.
Mu génne xaalis bu bari, wax dëgg Yàlla, jàppale ñu ko ci làmb ji. Yaakaar naa loolu ku bañ nit wala nga bëggoo li muy def dem doo ko def. Bu dee dëgg la Yàlla bëgg. Tey li lay won ne li ma sol nii, li tax ma sol ko mooy Papa Sow, comme nañ ko invité woon Mansour Ba. Mansour Ba moo ma jox lii.
Moo la jox lii, waaw.
Yàlla xam na ko bi làmb bi passé.
Waaw, Mansour Ba waroon na ñëw mais dafa am empêchement.
Modou Lo Siteu.
Waaw, dafa nekk Ziguinchor, waaw.
Siteu bi mu jeexee La ñëw sama place, yëkkati li jox ma, boole ko enveloppe ne ma ñawul. Mansour Ba. C'est-à-dire moo lay woon ne ñun ñëpp benn lañu. Man promoteur yi aw ma ci xaaj ak seet. Yàlla xam ne ku ci am sa bis, woo ma ci sa bis, dama koy gën a def ni dama koy gën a jàpp ni sama bis man.
Gis naa loolu ci yow.
Ndax ñun tey bàyyi li muy def, lan laa ko mën a yàqal? Ma ñëw ceeg ma ñàkk cee ñëw, lan lay tax du ma tee mu naqari, du ma tax mu baax. Munu ma ci dara. Ndax Yàlla suñ boobu dugal la te bàyyi li muy def mën na ko. Kon tey ma jàppale bàyyi, ma ñàkk koo jàppale, yokkul bàyyi, wàññiwul bàyyi. Mais nag dafa war a rafet. Sa nawle di ñëw ci benn mbir, loo am ci xalaat bu baax nga ñëwal yokk ko.
Dëgg la.
Moom loo am ci xalaat bu baax yokk la ko.
Jërëjëf.
Lamb dafa lamb daal moo dul kenn xamul. Da ngay gis milieu commerce bi tey ay xaritam. Ñi muy jaayandool diwlin ak ceeb ñoo bokk ay client, ñoo bokk ay xarit, ñoo bokk lépp, te doo dégg ñoom benn problème, te ay milliards la ñuy traité.
Dëgg la bilaay.
Ñun traité wuñ loolu, mais yaa fi nekk moo metti.
Waaw, dëgg la.
Bàyyi yaa fi ne.
Waaw.
Makan mooy tëggu lu neex. Fallou mooy Messi.
Waaw.
Fallou mais c'est-à-dire di ñu dóorante dóorante boo xam ni te ñoom ñoo ciy jariñu. Ñun duñ am benn njariñ. Tey li may wax à chaque fois, soo defee sport, mbër mi ngay def publicité turam.